Bi ci njëkk mooy daje bi opposition bi amaloon démb. Beneen bi mooy gàntal gi nga xam ne nii ndawu Sénégal ya teewaloon Sénégal ca Genève gàntal nañu ko la waa Nations Unies bëggoon, wala organisation bi nga xam ne ñoom ñoo doon amal seen 70eelu daje ak juróom-ñaar, tuddee ko Assemblée mondiale de la santé, muy AMS. Li nga xam ne nii bëggoon nañ ko Sénégal gàntal ko, danañ ci dikk incha Allah moom tamit. Mais li ñuy dooree mooy wax ne Sénégal mën nañoo wéy di sàmm jàmm ji ci li ñu tëralandi ci wàllu manifestation, ñu koy autoriser di ko encadrer. Loolu lu gën a mën a sàmm jàmm ci réew mi, loolu laa jàngat ne démb loolu bokk na ci li koy sabab. Ndax laataa démb muy talaata ji, di altine ji, di dimanche ji, ñu bare ngi amoon tiitaange ne àllarba fitna dana am. Ba boo xoolee journaux yi nga xam ne nii ñoom ñoo bind démb ci suba, ñu ci bari li ñuy wax mooy àllarba yi tous les dangers, luy musiba rek mën na xew tey ci àllarba ji. Lan moo tax pono tàkkul, grenade tàkkul, oto lakkul? Mooy benn bic, benn signature. Signature kan? Préfet. Ngeen xam ne kon bic mën na taalum réew, bic mën na fay tàkk-tàkk bu naroon na taal cim réew. Ndax mbooloo mi ñu gis ni démb ñu génn, bu fekkoon ne dañ leen a tere, dafa am bic bu jug signé ne bu leen ko def, lu mu néew néew nangami grenade dana tàkk, xaw ma bakkan dana rotam, deret dana tuuru, lu mu néew néew xët xët loo dana am. Te mën nga xam fan lay tàmbalee, mais doo xam fan lay yem. Mais imagineel mbooloo mi génn ñëpp démb, ñi ci ëpp nekki ndaw, ñu am xadar, tàngooru ndaw nekk ci ñoom. Ku ci nekk génn wane la nga xam ne moo la métti nga wax ko. Ay leaderu politique ci opposition bi génn wax ko. Ñu pare, ku nekk delluwaat sa kër, yëguñu ku ci xoosu. Loolu day wane ne bu ñuy autoriser manifestation yi di ko encadrer, mën na wéy di sàmm jàmm ji am ci réew mi. Gis nga mois de mars li juróon fitna, bokk na ci nit ñi dañoo jug, amuñu ku leen jiite, ku nekk yi defal sa bopp. Maanaam laataa ñuy jàpp opposition bi, opposant bi nga xam ne nii moom la ñu jàpp, moom lañ doon woolu ba mujj téye ko ak li ci juddoo ci fitna. Laataa ñu koy def, ay activiste dañ leen a jël, woo leen, téye leen, fekk leen seen kër, ñenn ñi ñu jàpp leen. Maanaam ku ñu gisoon ne war na mën a jug woo nit ñi ne leen génn leen manifester, kooku ñu dem fexe ba téye ko. Jàppoon ne loolu mooy tax bu ñu téyee ñooñu du am kenn ku mën a woote pour nit ñi manifester. Gis nga ñàkk am ku jiite mbooloo mu nar a jug, li muy jur ci musiba mooy bu amul ku leen jiite, ku ne day jóg ngir fajal boppam. Mi ngi mel ne démb rek tey, bu amuloon kenn ku nekk ci kanam naan leen bu leen dem fii, yem leen fii, bu ngeen paree ñibbi leen seen kër, lu dul ku nekk ba mu génnee dafa am ñu ñëw ne nañu def, dana am koo xam ne nii dana topp fu gëm ba jug def lu mu warta def. Kon loolu nañ ci jàngee ci yeneen yi ñëw. Ku jug ne mi ngi bëgg a manifester, defe naa coono ba kay manifester woo di togg di dana am koo xam ne nii dana topp fu gëm ba jug def lu mu warta def. Kon loolu nañ ci jàngee ci yeneen yi ñëw. Ku jug ne mi ngi bëgg a manifester, defe naa coono ba kay manifester woo di togg di toggoo ci dajale aw nitam, ci taali oto, ci luye ay waxukaay, ci luye ay toogu, coono boobu noonu le état bi du ko daj ci indi ay takk der yu leen encadré, taali oto ñëw taxaw, buñ paree ku nekk dem ñibbi sa kër. Loolu nañu wëy. Te defe naa ñi indi woon loi boobu voté ko, wane ne manifestation droit la boo xam ne def nañ ko ci constitution bi. Li may wax nii ñoom ñoo ko gënoon a xam ba tax loolu noonu la ñu mayee ko. Kon loolu defe naa bokk na ci li gën a rëy ci li nga xam ne nii démb jàngat nañ ko, mooy ñi tiitoon ñëpp. Boo xoolee démb dëkk bi dafa mel ni bisu événement la boo xam ne nii nit ñi kenn génnul ci Sénégalais yi. Maanaam ñu baree baree bari dañoo gaaw a jug lijjanti ji seeni mbir, daw delluwaat seen kër, ndax ragaloon nañ fi naam.
Man de mu génn naa ci suba gi, génnaan naa ci ngoon gi. Mais suba gi dëkk bi dafa xat lool, ngoon gi da ngay romb ni tali yi féex. Mu wane ne ñu bari kon génn nañ ci suba ji rek la ji seeni soxla, toppatoo ji seeni soxla, ne nañ gaaw delluwaat seen kër balaa fitna di am. Alhamdulilahi rabbil alamin, fitna amul. Te ña nga xam ne ñoo amoon lu leen métti taxaw nañ wax la leen métti. Ba nu noppee delluwaat nañ ci seen kër. Tey xëy nañu Sénégal kenn ñàkku la liggéey, ñëpp delluwaat nañ ci seeni njaboot. Te imagineel démb ñu tere woon mbir yi, ndax du am lu ca juddoo ba tey mën na nekk lu continuer. Ñu sonnal sunu takk der yi, yàq ci ay millions yi millions, ndax manifestation boo xam ne nii autorisé wuñu ko ba aw nit génn, takk der ya génn, la ñuy génnee ci ay jumtukaay, la ñuy taal ci ay grenade, ñaata million la? Ñaata million la? Mois de mars ñaata million la ñu ñàkk rek? Waxuma lu jëm ci milliards ya nga xam ne yu ñu yàq la ci ay jëfandikookaay yu aw nit, ay société nit. Mais buñ la waxee ñoom Cheikh Bamba danañ ñu mën a wax njëgu grenade lu muy jar. Benn grenade bu nekk ñu taal ko tëf, nga xam ne nii lu mu néew néew da nga tudd junne moom, doo tudd 200 ki téeméer, lu mu néew néew junne jëm kaw, benn grenade dana ko jar. Ñu mën cee taal lu baree baree bari ngir ne dañuy delloo siwaat li nga xam ne moom mooy jàmm. Defe naa am na lu ko war a jiitu, mooy bu amee lu métti aw nit ñu encadré leen ñu wax ko. Boo demee Europe, defe naa ñoom weesu nañ aw nit ñuy marché di taal ak lakk ak toj. Ndax ku bëgg a marché ku mënti doon ak États-Unis dañ lay jox nga marché, foo bëgg a taxaw ñëwal nga taxaw, takk dee ñëw encadré leen, ngeen wax li ngeen di wax dem ñibbi. Suñ ne buntu ambassade bi lañ bëgg a dem, ñu bàyyi leen ñu dem fa, ñëw taxaw wax li ñuy wax, buñ paree dem ñibbi. Buntu gouvernance baak fu mu mënti doon, nañ leen bàyyi ñu ñëw taxaw fa wax li ñuy wax dem ñibbi. Buñ bëggee def rassemblement, dañ leen bàyyi ñu ñëw def ko, autoriser leen, ñu bàyyi ñu encadré leen, ñu wax li ñuy wax, ku nekk dem ñibbi. Defe naa bàyyi aw nit ba ñëw ci benn place nga wër leen encadré leen moo gën a yomb aw nit ñoo xam ne dañoo tas, ñii dugg ci mbedd yi, ñii dugg fële, ñii dugg fële. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci yi nga xam ne ni mooy ñëw yi nekk ci kanam. La ca des nag, discours démb yi am na ci yoo xam ne politique gu woy politique yi seeni discours la, dañ leen koy bàyyee. Xëy na ñeneen ñi ñi jëmër lool ci wàllu politique ñoom danañ leen tontu ca loola bu jotee. Waaye démb daal bind naa sama page Facebook rafetlu ñaar yu ma fa dégg ci kàddu, mooy bon lu mbirum ngóoru jigéen ak sàkku libération Cheikh Omar Diagne. Waaw, ñaar yooyu daal démb moom bég naa ci lool bi ma déggee ña ci yëkkati kàddu, ndax dafa bokk ci xeexu Makhtar Sarr, mooy dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Cheikh Omar Diagne fii la daan toog ñu koy invité, ñu bokk ak moom combat yu bare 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 bari, lu jiitu ànd sàmm jikko yi, biir ànd sàmm jikko yi, lu dul ànd sàmm jikko yi, plateau yi ci la bokk. Heure buñ ko mosee contacter bëgg koo invité du ko gàntal, day dagg yitteem, yëkkati nañ ko guddi, yëkkati nañ ko bëccëg, moo xam alwasaaya la, moo xam ndénkaane la. Te heure bu ñëwee dana fi rotal xam-xam boo xam ne nii ku doon seetaan dana la jëriñ. Kooku buñ ko jëlee tëj ko ci kaso bi ci jaay doole, jaay doole lañ ko tëjee ci kaso bi. Te maa ngi woyaat di ko dénoncer ne jaay doole lañ ko def, ndax Jibril Waar mi ko porté plainte ba ñu tëj ko, ànd sàmm jikko yi porté na ko lu jege 30 plainte. Te léegi tey mu def 2 semaine dégg guñu procureur wax ñu dara, ñu ngi toog ba léegi nag di dégloo. Te bu ko Cheikh Omar Diagne waxoon benn ba tax mu ne plainte na ko, wax na ànd sàmm jikko yi ñaar fukkam, te ñu ngi toog di déglu. Wax na ko lu mu ko war ta wax, woolu nañ ko, téye ko ay weer, àtte wuñ ko. Pour lan? Lan moo leen tax a jóg? Loolu mooy jaay doole gi. Waaw, ku def lu mu war ta def, rayul nit, rayul nit, jëlul dorog, nangam nangamul. Léegi lu mu wax loo xam ne diggante bi boobu ba léegi dañuy enquête, mënaguñ ko gis ba mënuñ ko àtte, lan la lu mu loolu amul. Diggante bi amul lu Cheikh Omar Diagne wax lu mën a tax mënuñ koo xam pour àtte ko. Waaye lan lañ jublu ci 2 weer ñu téye ko ci kaso bi ba tey? Loolu mooy wane ne am na lu nekk ci ginnaaw jàpp gi lu bokkul ak benn Jibril Waar bu ko porté plainte. Diffamation, dag maa sosal, dag maa waxal lu amul, na ngaa nangam ak nangam. Mais loolu luñ mën a régler la. Ñu bari ci diffamation jotuñ leen cee def sa mandat dépôt, ñëwal ñu àtte la. Am na yeneen yu ñu lëmas ci dossier bi yoo xam ne nii mi ngi ci biir, yoo xam ne nii chargé nañ ko ci, du ma ci dugg. Insulte, daf maa saaga, wax ma loo xam ne nii neexuma. Mais ci diggante bi loolu lu ñuy wër téye ci nit 2 weer amu ci. Kon jaay doole lañ ko def.
Waaye Yàlla nag moo ëpp doole ñi ko jaay doole. Waaw, Yàlla ëpp doole ñi ko jaay doole. Ba tax na loolu noonu la ñi ngi dëkk di ko dénoncer. Incha Allah am nañu yaakaar ne tey jii bu nu jógee ci émission bi danañu dem seeti ko. Te li nga xam ne nii incha Allah war nañ ko cee toftal ci wax danañ ko toftal, ndax nag am na loo xam ne nii waxaguñu ko te tey dana leer ci sunu bopp, ndax dafa am yu baree bari yu weesu yoo xam ne nii ci mbiram booba léegi ñi ngi am lu ñuy jéem ñu nu koy gàntal. Tey danañ ci am lu leer ci sunu bopp bu soobee Yàlla. Kon loolu daal démb wax dëgg bi ñu déggee kàddu yi fa jib ñu soutenir ko, loolu kontaan nañ ci lool. Yeneen ya ci des nag waxu politicien la yoo xam ne dajaloo nañ wax lu jëm seen wàllu liste yu ñu rejeté ak yooyu. Loolu moom seen mbirum politique la, loolu nañ ko régler après ñoom ak ñi ñu ko seqal ala kulli xaalin. Waaye daal li wolof di wax ne dompat ci sot la bokk. Waaw, dompat ci sot la bokk. Ku nekk ci benn combat ku la ca dompatle ma ngi lay sotle, war nga koo jaajëfal. Loolu moo ci nekk ala kulli xaalin. Bi may daanelee mooy lu jëm ci wàllu Sénégal ak teew gi mu teewoon fële ca Genève, muy 75e assemblée mondiale de la santé, mu amoon ci la 28 mai bii nii weesu ci siège des Nations Unies bu Genève. Li ci mat a saluer te rafetlu ko mooy Sénégal nee na ñoo bañ ci li ngeen bëgg ci wàllu, gis nga yi ñuy làqatu mooy VIH, wàllu xeexum sida la ñuy làqatu dugal ci dooleel ngóor jigéen ak jigéen góor. 61 réew ñoo ne d'accord nañu pour ñu jaare ci wàllu santé, wàllu xeexum sida, dëgëral ak ngóor jigéen. Ñaari réew ñoom ñoo taxaw ne non, ñun nanguwunu, mooy Sénégal ak Libye. Waaw góor Sénégal, waaye waaw góore ànd sàmm jikko yi. Li tax mu mat a jaajëfal Sénégal bañ gii mu bañ ñii ci 2022 2018, discours yi changé na ci diggante bi, diggante 2018 ak 2022 discours yi changé na fi. Sénégal bi mu teewee Genève bi 2018, ndaw yañ yebaloon dañu ne Sénégal amul benn loi bu fay tere homosexualité. Loi bi fa am bi tere li muy tere mooy acte contre nature, mais homosexualité amul loi bu koy tere. Loolu 2018 la bi Sénégal demee Genève. Même Genève gi Sénégal demoon ne amul loi buy tere homosexualité, acte contre nature dafa am boo xam ne da nga ko defee ci public te bu boobaa attentat à la pudeur lay doon. Sénégal googu tey la 2018 2019 ànd sàmm jikkoy jóg porté benn combat ne dañoo bëgg ñu criminaliser LGBT, yóbbu loi assemblée ñu rejeté ko. Ba léegi teggiwuñ suñu tànk fañ ko tegoon. Waaw kay, suñu gouvernement kon mi ngi bàyyi xel ne population am ñi ngi taxaw lay xew Genève ñi ngi ciy teg bët. Gis nga buñ bokkoon ci 61 réew yi nangu danañ jéggaat ànd sàmm jikkoy dénoncé ko ni mu dénoncé woon lañ fa waxee woon 2018. Waaye danañ leen jaajëfal ci bii, sant leen ci bii, gërëm leen ci bii. Man en tant que Makhtar Sarr, benn membre ci biir ànd sàmm jikko yi, la ca des xëy na ànd sàmm jikko yi officiellement ñoom danañ ko topp, lan lañ cay wax danañ ko ca wax. Waaye daal lii nga xam ne def nañu ko lu rafet la ci turu réew mi, ci fi àdduna bi toll ak sëkkatal giñ ñu sëkkatal. Donte am na yeneen yoo xam ne mu nga ci geneen wet ga, yooyu luñ ciy wax war ko dénoncer danañ ko dénoncer. Mais bu amee looy naqarlu, loo ca gis luy jege lu toll ne dee deewuwe ci luñ ciy saafara, da nga taxaw ni jaajëf. Ndax dinaay wax ne opposition moomu ma, pouvoir moomu ma, damay jéem a taxaw ci dëgg. Man naa am nag la ma jàppee dëgg du dëgg. Waaye képp koo xam ne def na loo xam ne nii lu ñu saluer la, lu rafet la, danañ la wax ne waaw góor. Nekkunu rek koo xam ne dafay gis lu bon ñu def ko mu ne lii lu bon la, ñu ngi dooleel ngóor jigéen. Su gisee ñooña di dooleel ngóor jigéen am lu ñu reculer, duñ ne reculer nañ ci loolu nëbbu ko, non. Jéego bu am danañ ko dénoncer, dellu ginnaaw gu am itamit danañ ko encourager. Ba tax na kon le 28 mai bi Sénégal teewoon ca Genève, lanka wote résolution bii nga xam ne nii moom moo jëmoon ci wàllu ngóor jigéen ak lu ca aju, dooleel ko jaare ci wàllu santé, rawatina ci wàllu sida. Donte programme yaa ngi fi nag ci biir réew mi, programme sida yi nga xam ne ci la ñuy dugal ay milliards te góor jigéen ñi di ci buruxlu, yooyu mi ngi fi, yeneen la, xam nañ ko, ñu ngi koy dénoncé. Waaye su demee ba Genève nga xam ne mooy siège u Nations Unies ba, Nga xam ne ci la gën a bari ci lii dooleel ngóor jigéen fa lay juddoo. Sénégal man fa dem ci 2022 bii taxaw ne non, nanguwunu. Waaw leen góor, su ngeen ko defoon 2018, def ko 2015, def ko 2013 ci yenn discours yi nga xam ne ba léegi dañ koy nettali. Kon defe naa Ànd Sàmm Jikko Yi du jug naan dañuy bëgg ñu arrêté benn agenda LGBT. Mais agenda LGBT bi nangu woon yu mel nii yu tegaloo ci ginnaaw, tàmbali koo dugal ci ay loi, moo tax ñu ne loi ñu tax moo taxoon ñu ne agenda LGBT yi nañ ko dakkal, nañ ko arrêté. Su ko defee loolu noonu le lañ doon wax ci loolu noonu le laay pay teew na gannaaw sa jàng këru yëglekaay yi, loo ci jàngat ci tënk ñu.